Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Ndiamé TV, ñu ngi leen nuyu ñëpp, di leen siyaare, di leen màggal. Waaye tey ñu ngi fi Daara Kër Mor Khoroja. Tey li fi xew mooy maanaam génn àdduna kii di suñu xalif général yàlla di Cheikh El Hadj Keba Cissé Ndiamé Bam Daaru. Nga déggee maanaam xew-xew bi am?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñoo ngi sant Yàlla, di julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mi nga xam ne moo ñu fare fi ñu mënta fare suñu bopp. Di julli si sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo fi bàyyi li tax jaam ñi daje. Kon ñoo ngi wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Dëgg la nag, tiis la, mettit la, wante doon naqar, ndax ab jullit dafay nangul Yàlla ay dogalam. Te bu ñu delloo si Alquran mi nga xam ne mooy atte jaami Yàlla yi, rawatina jullit ñi, jàng nañ ne wala Yàlla suñu Borom wax na ne xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakumu ayukum ahsanu amalan. Sëriñ bi doon bindaafonu Yàlla, doon jaamub Yàlla, te bi ko Yàlla di amal tàgguwul kenn, ba mu koy jëlit tàgguwul kenn. Wante li yabluwakumu ayukum ahsanu amalan, loola danañ ko seede si moom. Gannaaw bu ñu ko ñaanalee Yàlla, yal na ko Yàlla suñu Borom xare sa aljana yëgg na kawe. Yal na ko yonante Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teeru sa aljana yëgg na kawe, si barki ay maamam, barki ay wayjuram, barki Borom Tuuba. Ndax luñ ci mën a waxit, jiital ñaan jàpp nañ ne moo ciy farata, ndax isid du'aa u yanfa'u maytan fil qubur wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujura. Lii la sëriñ bi wax ne nit bu faatoo, bokk na sa yëgg na am solo si bu leen dëddoo moo di ñaanal ko, ndax isid du'aa u yanfa'u maytan fil qubur, ndax woy faatu yi ñaan da leen di fekk si bàmmeel yi. Te itamit wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujura, yow mi nga xam ne yaa fi des, lool dalay jariñ fekk yaa ngi leen di ñaanal, te day waral Yàlla itamit dencal leen ay pay yoo xam ne pay yu mag la. Kon Alxaaji Keba Cissé di xalifa Yàlla yi nga xam ne dëddu na, uyu ji na Yàlla suñu Borom, Yàlla na ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teeru si aljana yëgg na kawe. Liñ waxoon nag, li yabluwakumu ayukum ahsanu amalan, loolu danañ ci seede si ay jëfam, si ni mu yare taalibe yi, ni mu bëgge woon ñëpp doon benn, ni mu uufe woon ñëpp, ni mu boote woon ñëpp. Loolu mboolem képp koy taalibe si daara ji, si kër gi, si yoon wi, wax dëgg fa Yàlla loola seedeel nga ko ak maandu tekk mbaax. Loolu wax dëgg fa Yàlla lu ñu yëg la nag si suñu xol la, lu métti la itamit. Wante nag Yàlla suñu Borom, wali kulli shay'in ajal, te isaa jaa ajaluha laa yata'axxar. Mbir mum mën a doon, Yàlla suñu Borom daf ko date, te Alquran nee na bu motee saa du ca manqué, minute du ca manqué. Kon dañuy nangu rek dogalu Yàlla si Alxaaji Keba Cissé, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla suñu Borom xare si aljana yëgg na kawe, barke alquranul. Gën a góorgóorlu rek te gën a yeesal laxasaay, ndax it woykatu arab ba dafa waxoon ne Al jiddu yuddu ni kulla amrin shaashiin wal jiddu yaftahu kulla baabin muxlaqin. Kon la ñu war mooy gën a yeesal suñu taalibe, gën a góorgóorlu, gën a feddaliwaat suñu laxasaay ak borom daaru. Ndax it li tax tey jii képp ku dégg xew-xew bi màng daal di daw ñëw wut si daaru, li nga amee daaru la, li nga amee daaru la, li nga yëgee daaru la, li nga fi nampe la. Ndax nit bu fekkee ne ki nga àndal da nga ànd ak moom te Yàlla rek tax, te leneen taxul ngeen ànd lu dul li wajhi laahi, kooku boo déggee ne wàcce na làbbu da yéen ñëpp ngeen dal di daw dem. Ndax waxoon naa ko sa wëy ya si dëkk bii, ma ne woon saaru ilayhi waxaaju turran daaru di kaaba ga daw leen taafu ku yegg texe. Lii waxoon naa ko si wëy yi nga xam ne daan naa ko def si sëriñ bi te def ko si dëkk bi. Kon lii nga xam ne xew-xew la boo xam ne tey jii mboolem mbokki taalibi yi biñ ko déggee daw ñëw wutal si li ñu nampe daaru la. Ndax Yàlla jim ñu fi jox te yëguñ lu dul Yàlla, xamal gim ñu xamal Yàlla, won gim ñu won Yàlla, ba ñu yëg Yàlla, gisatuñu lenn lu dul Yàlla, xamatuñu lenn lu dul Yàlla. Loolu dafa bokk ci sabab yi nga xam ne bi ñu déggee li amul kenn koo xam ne sañati ngaa toog sa fa nga dëkk. Loolu daal wax dëgg fa Yàlla bokk na itamit ci sababu li nga xam ne wax dëgg fa Yàlla tax na mbooloo mi daw wut si fi wallahi.
Cheikh Saliou, ñu ngi lay jërëjëfal. Xam naa ne maanaam témoignage yi am na solo, ndaxte ku si nekk ku ne maanaam si mbooloo Yàlla yi maanaam jóge ko nga fu nga nekk ñëw di témoigner maanaam kii xam ne moom mooy Cheikh El Hadji Keba Cissé, xam ne moo fi jógee ko démb, ñu sutaal ko démb si takkusaan gi. Kon maanaam Cheikh Saliou, xam naa ñu ngi lay jërëjëfal di wax sa maanaam sa di laaj maanaam sa kàddu gu mujj, waaye tam naka ngay maanaam gën a ñaaxee maanaam góor Yàlla yi, ndaxte ñu si mel ni man wala ñu si mel ni man xaw a sàggan, maanaam di leen ñaax, di leen gën a teg yoon, maanaam am na solo. Waaye maanaam naka ngay tàggatoo ba xam ne mbooloo mi wax àdduna ne wan ne maanaam Cheikh Moussa Cissé Ndiamé daal li nga taxoon a jóg mooy lenn dong la, maanaam yar jàmm ñi, dellu leen si Yàlla, waaye nag fàttali leen Yàlla borom jàmm.
Waaw, ku am lu kenn amul war ngaa mel nu kenn melul, te am sëriñ dafa jafe, am sëriñ dafa jafe, rawatina nag sëriñ bu mot sëriñ. Te daaru gi li ko sanc moo di taalibe yoo xam ne bu ñu ñëwee ci seen sëriñ, seen sëriñ tarbiya leen, xamal leen Yàlla, yëgal leen ba ñu yëg Yàlla, won leen ba ñu gis Yàlla. Loolu nag wax dëgg fa Yàlla ku ko am da nga war a téye sëriñ booba noo téyewul kenn, ndax fii naxante amu fi. Ndax sëriñ ak taalibe dafa am lu dox seen diggante, moo di kii dafa ñàkk a xam te bëgg a xam, kii itamit xam lee ko fi tax a toog. Loolu nag bu fekkee ne daaru gii képp ku ñëw daje nga ak sëriñ boo xam ne wax dëgg fa Yàlla xamal na la Yàlla ba nga xam ko, won la Yàlla ba nga gis Yàlla, ba di jaamu Yàlla, ba dootoo bokkaale ak Yàlla. Sëriñ bu mel noonu ku dajeek moom war nga koo téye téye boo xam ne wax dëgg fa Yàlla jéggi na dayoo daal. Loolu nag kon ñoo ngi wax suñu mbokki taalibe yi, sëriñ bi daan na wax ne lii ngeen yor, wala boog lii ngeen yor, ku yorul lii ngeen yor, na ngeen yëg ne li ngeen yor moom moo gën la mu yor. Te loolooy dëgg, ndax maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaqin. Nit ñi li fi seen loxo day jeex, wante Yàlla du jeex, te ñun Yàlla lañ ñu jox. Alquran waxaat ñu ne kullu shay'in haalikun ila wajhihi, loo fi mën a gis day jeex, Yàlla rek a dul jeex. Ñu jox ñu Yàlla. Waa dama ne loolu kañ képp koo xam ne dem nga ba am loola, waa jële ji war ngaa gën a feddali sa laxasaay, war ngaa gën a góorgóorlu. Kon Yàlla nañu Yàlla suñu borom fayal borom daaru. Taalibe yi itamit gën a góorgóorlu, gën a feddali seen laxasaay ni ko sëriñ bi diglee rek si yar ak teggin, sakku ji it gën a sakku ji xam-xam, gën a nuurit si lii nga xam ne moom lañ ñu jox. Ndax nag Sëriñ boo dee ànd ak moom te joxu la maarifatu billahi, haqiqatul ilahiya, mën naa am nag yéen a ngay naxante. Benn taalibe bi ñàkk na fayda ba li ko taxoon a jóg xamatu ko, wante sëriñ bi itamit bëgg na leen a def ay matériel ba dana leen fa tënk, te lool nag taxuñu woon a jóg. Ndax kat sëriñ bi mot sëriñ moom dafay laqal taalibeem leer goo xam ne dafay bàyyeekoo si Yàlla, comme na ko sëriñ bi waxe woon: yax wii diyaa an ka daw i shamsi hay sunaha. Comme ñoom laq nañ loola, waa ji la ji ñun ay taalibe lañ te loolaa ñu tax a jóg. Bu ñu ko sëriñ bi joxoon rek tooñ nañu. Kon lii nag, alhamdulilahi rabbil alamin, bi nga xamee ne daje nañu borom daaru si ndimbalal Cheikh Ablaye Sarr, mu wommat ñu ba andi ñu daaru gii, ba wax dëgg fi Yàlla ñu mën fee naane leer gi. Kon ñoo ngi sant Yàlla, di julli si yonante bi, di gën a santaat Yàlla nag, di gën a santaat Yàlla si sëriñ siñ ñu booleel. Sëriñ soosu itamit, ndax boole gim ñu booleeg sëriñ soosu tey jii moom moo tax ñu xam bokk kan mooy borom daaru. Dëkk bii 89 laa fi ñëw, dëkk bii di daaru 89 laa fi ñëw si ndigal ak Cheikh Ablaye Sarr. Kon nag bu ñu demee ba nga xam ne tey suñuy doom tey ñoom ñooñu ñooy njiital daayira yi, wala boog sa mbuur ga ñu dëkk, suñuy daayira, suñuy doom ñii nekk université, ñii tukki, alhamdulilahi rabbil alamin, te bañ fiy ñëw amaguñu doom. Bu ñu demee ba suñu njaboot tey jii ñëw di jiite lépp, loolu dañ ko war a sant Yàlla.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.